Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di Samba Thioune di akub juriste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, yëkkati na ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne kii di Ismaïla Madior Fall ci émission bi nga xam ne moom la doon amal moom ak Maïmouna Ndour Faye, kàddu yi mu fa yëkkati woon te mu doon jaay jub, daal di wax que ne dafa refusé woon lu tolloog 50 millions de francs CFA diplomatiquement, ne kàddu yooyee ay aveu de corruption la, te ne code pénal réewu Sénégal daal dinay prévoir ñu daal di ko ciy topp ci ñaari chef d'accusation. Ci li ni mel, juriste bii di Samba Thioune ne lu sabab mu daal di wax que ne Ismaïla Madior Fall dafa daal di amal ak aveu de corruption moom mooy que ne kookee di Ismaïla Madior Fall ba ko Cheikh Gueye jébbalee 50 millions yi di ko doon jéem a corrompre, daa waroon ci saa si ba kookee yónnee xaalis bi mu daal di oolu procureur de la République, mu daal di autosaisiru, ñu daal di jàpp kookee daal di koy tëj ci kaso bi. Ne procédure boobee la Ismaïla Madior Fall waroon na daal di jaar, ndax ne Ismaïla Madior Fall professeur agrégé en droit la, xam na bu baax lu yoon daal di wax ci corruption ak ku ñuy corrompre. Waaye tamit ne ci waxtu boobee ñu doon jéem a corrompre kii di Ismaïla Madior Fall te mu daal di koy wax ne ministre de la justice la woon, garde des sceaux, moom moo waroon di coordonner politique pénale bi nga xam ne moom la gouvernement bi définiroon. Donc ne ci kàddu yooyee Ismaïla Madior Fall yëkkati woon na, mun nañ ko cee daal di njëkk toppee liñ dippee corruption si nga xam ne dañ koy accompagner ñaari fait yu aggravante. Ne premier fait bu aggravante bi moom mooy que ne Ismaïla Madior Fall professeur agrégé en droit la, xam na lépp lu yoon daal di wax. Waaye tamit ne deuxième fait aggravante bi moom mooy que ne Ismaïla Madior Fall ci waxtu joojee moom moo nekkoon ministre de la justice, garde des sceaux ci réew mi di Sénégal. Waaye tamit ne ba tey kàddu yooyu nga xam ne Ismaïla Madior Fall yëkkati woon na ko fi, mën nañ ko cee daal di toppee ci ñaareelu dossier. Te ñaareelu dossier bi moom mooy lu kookee di Ismaïla Madior Fall daal di violer code de procédure jëmale ko ci marché public yi, ndax ne kookee di Ismaïla Madior Fall bu toogee ba daal di wax que ne Cheikh Gueye jébbal na ko 50 millions ngir mu daal di koy jébbal akub marché ci ay travaux wu état, ne li ni mel tamit mun nañ see daal di saytu akub dossier bi nga xam ne day jëm ci violation procédure jëmale ko ci ay marché public ci réew mi di Sénégal. Nee nag donc kookee di Ismaïla Madior Fall ci kàddu yooyu mu yëkkati woon di wax que ne kii Cheikh Gueye joxoon na ko lu tolloog 50 millions de francs CFA te mu daal di ko koy delloo, ne mun nañ ko cee daal di toppee ci ñaari dossier, te ne dossier bu nekk mun na see daal di tëdd lu tolloog benn at ba daal di jàpp 5 at. Ginnaaw li ni mel, kii di Cheikh Bara Dolly Mbacké di aku politicien bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, yëkkati na ay kàddu daal di ragal mbagg premier ministre bii di Ousmane Sonko, ba noppi daal di ŋàññ Thierno Alassane Sall ak Amadou Ba di ancien allié ma ci élection législative anticipée yi ñu daan am ci réew mi di Sénégal. Si li ni mel, kii di Cheikh Bara Dolly Mbacké ne lu leer ba am moom mooy que ne ci élection présidentielle 2029 yi ñu daal di jëm ci réewu Sénégal, ne kenn du mën a daal di fexe ba du ànd ak premier ministre bii di Ousmane Sonko ak président de la République bii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngir ñu daal di ànd, ngir ñu daal di réélire ñooñee, ngir ñu daal di toogaat ci bopp réew mi, ndax ne ñooñee ginnaaw bañ leen dénkee réewu Sénégal ba tey, képp ku wax te Yàlla rek tax di nga xam que ne liggéey moom moo leen tax a jóg, waaye yàq taxu leen a jóg. Donc ne li ni mel moom moo war a sabab bépp acteur politique war a daal di taxaw temm ngir ñu daal di réélire ñooñee en 2029. Waaye tamit kii di Cheikh Bara Dolly Mbacké daal di wéyal ne kii di Thierno Alassane Sall mi nga xam ne à chaque fois moo ngi amal ay attaques di ko jëmale ci régime bu bees bi, dem bay wax que ne ñooñee dañoo daal di soxor iñaan, ne en réalité moom si wàllu boppam moom moo daal di soxor iñaan, ndax ne kenn mënta expliquer acte bi nga xam ne amaloon na ko daal di koy jëmale ci jëmm kii di Karim Wade ngir ñu daal di neenal candidature am ci élection présidentielle 2024 yi ñu daal di génn. Ne soxor rek moom moo sababoon kookee di Thierno Alassane Sall amaloon jëf joojee, ndax ne li ni mel amuloon benn intérêt ngir kookee di Karim Wade daal di bañ a nekk candidat ci réewu Sénégal. Waaye tamit kii di Cheikh Bara Dolly Mbacké daal di wéyal ne ci lu jëm ci Amadou Ba.
Ne kookee moom moo ko waroon ci élection législative anticipée ñu daan amal ci réew mi di Sénégal, ndax ne kookee moom moo bàyyee ko woon ba Dakar daal di koy fekk ji ca Touba ba noppi daal di koy gëmloo ko ne moom lay def ci ñetteelu place bi ci liste nationale bi. Ne li ni mel moom moo sababoon mu nangoon a ànd ak kookee di Amadou Ba ba noppi daal di jël 15 millions de francs CFA daal di ko koy jox ngir kookee daal di koy dolli ci caution bi ngir mën daal di nekk candidat ci élection législative anticipée ñu daan amal ci réew mi di Sénégal. Ne sëgëm nag kookee di Amadou Ba da ko waroon ci élection législative anticipée ñu daan amal ci réew mi di Sénégal, ne génn na ci moom, raxasu na ci moom ba daal di set wecc. Ne lu leer ba am moom mooy que ne dootut àndateeg kookee di Amadou Ba, ndax ci élection présidentielle 2029 fi ñu nam amalaat ci réewu Sénégal, ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bi di Ousmane Sonko lan na ma daal di àndal. Ginnaaw li ni mel, kii di Pape Djibril Fall di akub acteur politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci confrontation bi nga xam ne moom moo jaaroon ci diggante moom ak premier ministre bii di Ousmane Sonko, ginnaaw ba kookee jaaree woon biir Assemblée nationale te mu daan amal ay questions d'actualité di doon àddu jëmale ko ci ëttu politique bi. C'est li ni mel kii di Pape Djibril Fall ne ginnaaw ba confrontation boobee jaaroon ci diggante moom ak premier ministre bii di Ousmane Sonko, ne gisoon na ñu doon titré que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko da ko daal di humilier wala da ko daal di effacer ci ëtt politique bi. Waaye ne li ni mel demeewul noonu, ndax ne ginnaaw ba président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi, bu d'accordul woon ak président Macky Sall da doon taxaw temm ne président Macky Sall d'accordul ak moom. Waaye tamit ne kon Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñooy ñan ba bu d'accordul ak ñoom du taxaw temm daal di wax ak ñoom ci respect, daal di wax que ne d'accordul ak ñoom. Nee nag képp ku ci gis humiliation wala nga ci daal di gis beneen xeet bu mel noonu, ne loolu sa problème personnel la. Waaye ne moom en tant que député dañu askan wi dañ ko wóolu tànn ko ba noppi daal di koy fal, te ne bu ñëwee mandaam boobee day jël li nga xam ne ay jafe-jafe askan wi la mu daal di koy jox ñi nga xam ne ñoom la ko war a jox, te ne moom mooy autorité compétent yi, te ne premier ministre bii di Ousmane Sonko da cee daal di bokk. Ne rôlam lay jouer biir Assemblée nationale, te premier ministre bii di Ousmane Sonko bu fa jaaraatee bépp kaddu bi nga xam ne askan wi yittewoo na leen te ñu daal di koy yónni ngir mu daal di ko koy laaj, ne dina ko daal di andi ci kanamu premier ministre bi Ousmane Sonko daal di ko koy laajaat, te ne moo ngi koy xaaraat ginnaaw bu kookee di fa jaaraat ngir daal di yëkkati ay question wala daal di tontu ay question yi nga xam ne député yi namm nañ ko daal di laaj biir Assemblée nationale. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñu ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir incha allah.